As mooy Jomaay, fa lañ jëm.
Kan ci?
Abdourahmane Diouf nekk ministre ci état bi. Donc dégg nga lu mu wax, ñu ngi ko doon xaaree feneen, mais dégg nga li nga xamante ni wax na ko. Nee na Jomaay président moo ko fal. As mooy Jomaay daal, loolu la wax. Noo ko jàngatee moom?
Waaw, as mooy Jomaay, moom mooy Jomaay la wax. Jomaay mooy Sonko te Sonko mooy Jomaay.
As.
Xam nga lan laa bëgg?
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté Jomaay di diaboliser, nañu bàyyi yàq bi. Nañu bàyyi diaboliser bi, nañu bàyyi, parce que mooy li ma leen wax ci saa su ne, Sonko moo leen yàq déranger. Ñoom ñëpp nee naa leen Jomaay mi fi taxaw, même opposant yi ak ñëpp, Jomaay dérangé wul kenn de. Sonko moo leen dérangé, mooy woon ne biddiwu ndox bi la. Sonko na nangu tey ji képp koo xam ne tubaarikàlla macha Allah, nekkuloo borom xol bu rafet, nekkuloo borom cœur blanc, nekkoo koo xam ne tubaarikàlla macha Allah ku nangu nga, ku Yàlla suñu borom defal tuuti baatin ak bashira, billahi wallaahi doo bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko baatin bi la, tabbixa ndox bi la. Nee naa la chaque jour borom tabbixa ndox yi. Wax naa la borom biddiwu ndox yi. Wax naa borom tabbixa ndox yi dañuy sonn. Du ñu demee ci mbooloo, bu ñu ñëwee ñibbi feebar. Dañuy am problème fu ñu dugg, nit ñi dañ leen di bañ, dañuy am ay problème même fu ñu mënta toll tamit nii la. Ousmane Sonko nag biddiw bi la. Gis nga ñiy topp di Sonko Sonko la yooyu yëpp, man pour man, coalition boobu sax, billaahi wallaahi. Billahi xam naa ne Sonko Jomaay mii nga xam ne dafa taxaw ne carrément képp ko ma mën a dem ba tàkkali ma li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, billaahi mu ñibbi këram dem toog.
Tout à fait, wax na ko.
Doo xam nga ko tey wax na ko. Te Ousmane Sonko taxaw ne nee na moom du ma démissionné tant que dàquñu ma, te moo lay wan ne kon Jomaay mii ak Sonko parewuñu pour tàkkali ko.
Tout à fait.
Kon lan mooy mbir mi? Ñi nga xam ne dañuy taxaw di créer ay mouvement di diaboliser Sonko ak Jomaay, nañu def très attention te xam ne Ousmane Sonko tànneef bii mu def ci Jomaay, billaahi képp ku ko nar a sànkeeg Jomaay, ku ko nar a tàkkaleeg Jomaay, baa xam nga ne doo ko fekkee.
Ah bon?
Billaahi wallaahi doo ko fekkee.
Kàddu yi Abdourahmane Diouf wax, est-ce que dégg nga ko?
Déggoo li ma la ku nar a dem di tàkkale Sonko ak Jomaay, billaahi wallaahi bakkan la mbir mi laaj.
Nañuy baale. D'accord na jamono ji. Li nga xamante moom mooy décision yi di président di jël, loolu ànd na ci bu baax a baax. Nañu bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñuy jaay doole et tout ça, wax na ko loolu aussi, noo ko jàngatee?
Waa, jaay doole foofu amu fa. Président décision bi, yaakaar naa ne Ousmane Sonko du jiital Jomaay ba pare di ko fakkatal. Te man yàgg naa leen ko wax, la voyante 21 siècle. Nee naa leen Ousmane Sonko tànneef bi mu def ci Jomaay, nee naa la du hasard. Kon tànneef bi nga xam ne Pastef am 4000 cadres, mu yebal ki nga xam ne mooy Jomaay, ne ko yow laa yebal, yow laa wóolu, yow laa yónni, dem la, yow yaay sama plan B, yaay sama plan B. Kon kooku nag du caaxaan. Kon tànneef bi mu ci def, wax naa leen ne Jomaay jommal na leen, jaaxar jaaxar na leen. Basiru mooy baatim te booy Basiram. Nee naa la tur bu dangereux la am, bu mystique. Te nee naa la diggante Sonko ak Jomaay, képp ku ci nar a diaboliser, képp ku ci nar a yàqal, baa xam nga ne mbir mi bakkan la laaj. Képp ku billaahi wallaahi.
Ku naa taxaw ci diggante Ousmane
Bakkan la laaj, doo ko fekkee. Képp ku nar a taxaw jaxase Sonko ak Jomaay, tàkkale Sonko ak Jomaay, billaahi wallaahi taalaa, nee naa la mbir mi bakkan la laaj, doo ko fekkee. Barki Cheikhul Khadim doo ko fekkee. Kon nañu bàyyi seen caaxaan yii te xam ne Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko ba ici repose lii la Yàlla suñu borom dogal.
Moom nee na As mooy Jomaay.
Waaw. As du Jomaay de, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñoom dañu nekk ci biir Pastef, dañu nekk ci biir parti bi, jege li nga xam ne moom mooy Jomaay. Waaye Jomaay na xoolaat entourage am te mu def très attention.
En tant que ministre
Te Jomaay sax, déggoo li ma la wax. Parce que dañu bëgg a diaboliser, ay diaboliser kat lañu, parce que Ousmane Sonko moo leen déranger, parce que la ñuy topp di yëyu nopp Ousmane Sonko moo leen déranger. Te bëgguñu Jomaay de. Li ñu bëgg mooy dégager Ousmane Sonko ba mu dégager wu, ñu taxaw di gor tànki Jomaay ci suuf. Loolu la ñu bëgg. Bëgguñu projet bi, bëgguñu kenn, ndax bu ñu sañoon tey foofu mu toog, Jomaay du fa toog de. Bu ñu sañoon tey Sonko ni toog toogu fa de, waaye Jomaay du fa toog parce que bëgguñu ko ci saa su ne. Na Jomaay def très attention, mu xam ne ay anciens rek rek ñoom ñoo ko wër. Jomaay na def très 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 attention, parce que dëddale yi bari na, liggéey yi bari na, pexe yi bari na ci saa su ne. Te nee naa la Ousmane Sonko nekkul nit koo xam ne macha Allah, du ma ne du nit ñëpp lañ mën a jàpp ci mystique, waaye Ousmane Sonko gaaw ñu ko jàpp ci mystique, parce que dañuy def ay mystique dëddale yu bari. Dama koy gis ñu koy dugal diggante Sonko ak Jomaay, ay liggéey, ay mystique ba ci palais bi. Nañu vigilant, nañu très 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 vigilant, parce que day gàllaaj yu bari yu ñuy def diggante Sonko ak Jomaay ak wax yoo xam ne dañ ciy diaboliser. Waaye nag macha Allah, ba ki nga xam ne moom mooy président Jomaay du benn nopp, te nit la koo xam ne ko bàyyi Ousmane Sonko xel la, nit la koo xam ne ku jàpp Ousmane Sonko la. Na jàpp mu fàtte démb te xam ne bu xoolee ne Yàlla mooy kun fayakun, nga xam ne yow dafa xeex pendant 10 ans pour fal Ousmane Sonko. Xoolal mbiru Yàlla.
Yàlla suñu borom def kat ñoo xam ne xeex boobu mu doon xeex ndek te boppam la ko doon xeexal. Ousmane Sonko demul tey, tànn fi ëlbatikuwaat ci Jomaay, ndax Ousmane Sonko kat bu nekkoon ku soxor, ku iñaan, koo xam ne intérêt personnel am moo ko daal moom la jiital. Kon Ousmane Sonko bi ko Macky Sall waxee kaay ñu exilé la, jox la ay milliards yu bari nga génn réew mi, bàyyi politique bi, mais da koy def. Mais réew mi moo ko ñor, Sénégal moo ko ñor, ndax coono bii nii bu doon intérêt personnel am la, non, Sonko du ko dund. Sonko chaque jour ñu saaga yaayam, Sonko chaque jour ñu xas ko, chaque jour ñu saaga ay parents am, chaque jour ñu wax ay wax ju ñaaw, ñu traité ko tous les noms d'oiseaux, wax ju ñaaw ju bon bu ne ñu jël ko teg ko ci ndeyam ju sell jooj suñu yaay Xadi Ngom, wax ju ñaaw jox ju bon bu ne ñu teg ko ci deram. Ndax lan la réewam, ndax lan Sénégal? Kon bu doon loola, bu doon intérêt personnel la, mu nangu li Karim nangu, ñu exilé ko, génne ko ay milliards jox ko ko, ne ma demal nga toog, ñu radié ko carrément comme niñ ko radié impôt et domaine, ñu radié ko carrément ci politique, ne ko avancé. Mais Ousmane Sonko phénomène la boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko def sauveur la. Li may wax ci saa su ne, Ousmane Sonko fi ko Yàlla suñu borom teg, ah, kawe na de, grade bi ko Yàlla suñu borom tegal.
Coalition président moo fal Diomaye, est-ce que doon nañ ko xaar ci moom?
Kan ci?
Li Abdourahmane Diouf wax, coalition président moo fal président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, moo ko fal. Loolu kenn weddiwu ko, parce que jamono jooju dañu dissoudre li nga xam ne moom mooy Pastef. Bu ñu fàttee ne Pastef jamono jooju dañ ko dissoudre.
Est-ce que wax jooju dara muy ñëwaat?
Waaw, dina ñëwaat, parce que xam nga ñoom lan la ñu bëgg mooy diaboliser ak yàq. Dañuy bëgg a xamal ne Diomaye, yow sa coalition moom moo la fal. Déedéet, coalition boobu, coalition bi nga xam ne moo leen secondé, coalition bi nga xam ne moo leen épaulé, bu leen fàttee ne li ko jàppale lu ci bëri ci Pastef la jóge. Coalition Diomaye kase bu doon moom dong la kon du dem. Coalition Diomaye kase bu doon moom dong la, Diomaye président du dem, ndax feccum liir bu neexee nday jaa tey ca mbagg ya. Nday ja nag mooy Ousmane Sonko, nday ja mooy Pastef, tànn ba mooy Pastef, ndax Pastef tubaarikàlla macha Allah ginnaaw bukki mbaar lañ ko defoon. Ndax tey jii ba loolu roue de secours la woon, coalition Diomaye président. Roue de secours la boo xam ne bi ñu tasee Pastef, dissoudre ko, ñu ne parti bi dootul amal, moom la ñu créé woon, préparé ko, def ko li nga xam ne mooy plan B. Kon boo xoolee coalition Diomaye, kon loolu ci Pastef la jógee. Parce que bu jamono boobu kat dañoo radié woon kii bi. Mais bu ñu xam ne ay nit ñoo xam ne ay anciens requins ñoo fa nekk, ñoo xam ne tey ñam nañu ci nguur gu ne, xam nañu ni ñuy diaboliser ci saa su ne. Waaye na fexe Diomaye, na fexe ba bu mu déglu Macky Sall. Diomaye na fexe ba mu déglu ay ndawu Macky Sall. Diomaye na fexe ba bu mu déglu conseil yu Macky Sall. Président, fexeel ba jàppanteel ak ki nga xam ne mooy sa premier ministre, te xam ne fii nga nekk, macha Allah, tey bu la joxuñul woon amaana tey doo fi yegg. Yàlla nag mooy fal, ndax Yàlla tey président bindoon na ko ci jëwam, waaye Yàlla du may kenn mais amee de. Yàlla suñu borom lépp lu muy joxe wala lépp suñu borom Yàlla lu muy joxe am na fu mu koy jaar ci loxo doomu aadama. Mosoo gégg kenn, Yàllaa ma may rek wala sant naa Yàlla, waaye Yàlla wàcc na jox na ma mais amee jamais, au plus grand jamais. Loo gis rek ci saa su ne, yaakaar naa ne Abdou Khoudia, Yàlla am na fu mu koy jaaree ci ay loxo yoo xam ne loolu la koy jaarale ci saa su ne. Kon nañu am mbégte ak kontaante te xam ne ñoom ñi nga xam ne Abdourahmane Diouf ak consort googu, nañu bàyyi li nga xam ne mooy diaboliser bi, nañu koy teg ci yoon, teg ko ci li nga xam ne ci code. Parce que boo xoolee kat Sonko ñu ko jege. Kii ngi ci de, nu mu tërati, Mimi Touré ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne suba liimee damay jum, te ñoom ñëpp yaakaar naa ne jaar nañ ci ay parti yu baree bari. Ñoom ñëpp nga xam ne jaar nañu fu baree bari. Kon nag nañu xool moom Diomaye mi nga xam ne macha Allah du benn nopp, du benn nopp de. Lu ko waay wax du naan la waaw, du ne la déet. Diomaye danaan la dégg naa la, te bu la nee dégg na la, day dégluwaat beneen version, mu toog def analyser. Te bu ñu yaakaar ne mukk amul lu ko nit di wax te du ko wax Ousmane Sonko, man maa la ko wax. Réeroowuñu benn yoon. Jomaay mooy Sonko te Sonko mooy Jomaay, te yàgg naa ko ma teg ci ba ici repose. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko ba ici repose. Dara dootu leen tàkkale, parce que ay nit lañ ñoo xam ne ñu bokk vision, ay nit ñoo xam ne dañoo ànd créer li nga xam ne mooy Pastef, xeex ci pendant 10 ans ndax lan jël réew mi, xeex ci pendant 10 ans ndax lan xeex nooteel bi mooy li Macky Sall doon def réew mi, dictateur bi nekkoon ci réew mi, jàpp nit ñi noot leen, macha Allah, ci ay mandat lu ko neex. Gis ngeen ko, dette cachette yaa ngi fi ak yeneen ak yeneen. Te bu ñu toppee Macky Sall, danañ ko génneel yeneen yeneen dossiers yoo xam ne mën nañ ko ko toppee ci saa su nekk. Waaw.
D'accord. Ngoné Prodac ne woon nga dossier boobu noonu lu ci Ousmane Sonko waxoon ba tey mi ngi ci. Woon nañ ci Pape Malick Ndour, donc ba tudd ko ci sax ci 2 milliards.